Asalaamaaleykum mbokk yi, ñu amaan mbégte lool dikkaat yéen ci xibaaru météo yi. Tekkaaral bi nga xam ne baykat yi dañ koy dund boobu ba tey mi ngi continuer, parce que démb taw yi ñu am daanaka ci côté Ziguinchor ba mel diggante Cap Skirring ak Diogué lu mel ni 50 millimètre ak lu tegal am nañ ko. Yenn gox goxaan dem am nañ fa ay taw. Loolu nag ànd nag tekkaaral boo xam mi ngi continuer ba tey, tàngaay boo xam ne fës na lool, fës na lool ci surtout ci côté Fuuta bi jëm côté Bakel. Ñu xool niir yi nu mu tëddee. Ay niir dañ ko am, mais niir yi daanaka bëriwul Sénégal. Asamaan su leer la ñuy am. Niir yi ñu xaw a am mooy niir yi nga xam dafa jógee ci frontière di sof rek côté Saraya, Fongolimbi ak côté Salémata, mais li ci des lépp asamaan su leer la ñuy am. Tey jii ci guddi jëm ci ëllëg, ñu xool seddaay guddi bi nu muy demee. Daanaka du ñu am seddaay guddi parce que Ndakaaru dina tàng lool ci guddi, parce que 20 degré 7 lay am. Digg réew mi 20 degré 5, 20 degré 6 ñu am. Côté Casamance daal mooy xaw a tane tuuti, na am 20 degré 4. Ziguinchor 20 degré 5. Maanaam fi gën a sedd ci guddi gi sax mooy Tambacounda, na am 20 degré 1 ak ay taw yoo xam ne nañ ko xaar diggante Bakel, Tambacounda ba Kédougou, 20 degré 5, ak asamaan soo xam dina leer tuuti côté Matam, 20 degré 8, foofu dina tàng. 20 degré 6 ñu am ko diggante Linguère ak Podor. Bëccëg bi nag ñu xool nu muy demee. Bëccëg bi tàngaay bi nu muy tëddee ci bëccëgu suba gi, dañ am tàngaay boo xam dina fees, mais bu ñu xoolee Ndakaaru, Ndakaaru dina am 30 degré 1, foofu sax mooy xaw a néew tuuti ci tàngaay bi. Diggante Ndakaaru ak Mbuur na am 30 degré 1. Ñu am commencé am 40 degré lu tegal diggante Tiw Pire, Tivaouane, Ngaye ba Ndar, foofu 40 degré 5 la ñuy am. Côté Casamance bi ñu fay xaar ay taw, parce que taw yi nga xam dañ ko am ci penku bi diggante Matam, Bakel ba Tambacounda, foofu nañ fa am ay taw ci guddi gi ak ci bëccëg bi. Kooku na wàlli laal ci bët Saalum bi, côté Kolda, Ziguinchor, Sédhiou, foofu nañ fa am 40 degré 4 ba 40 degré 5. Li ci des asamaan su leer la ñu am, jant boo xam dina fenk lool ci bëccëg bi. Daanaka tàngaay bu fës lañuy am, dañu am ay 40 degré sax diggante Linguère ak Podor, ak 40 degré 1 ñu am ko Matam. Ak fii yëpp tekkaara lañ fi am ci penku réew mi, bët gànnaar réew mi ak digg réew mi. Donc mbokk yi, bu ñu ko tënkee, tekkaara la ñu am ak tàngaay bu fës ci digg réew mi ak bët saalum réew mi ak penku réew mi, ak ay taw yoo xam ne ñu ngi koy xaar ci penku réew mi nga commencé tey ci guddi jëm ci ëllëg, mën a laal tuuti ci bët saalum bi côté Casamance yi. Donc loolu lañ leen indiloon tey, di leen dig daje ba suba ak jàmm. Wasalaam.